أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.
Ginnaaw gi ngeen déggee alxuraan bu tedd gi ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yu mag yi, booleeg nuyoo yeeg sant yi, ñu ngi leen di yëgal xew-xew bu ñuy amal saa année.
التي فاقت قصائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem jataayu ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ci jiital xalifa bi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te Yàlla sàmm ko, wéral yi ak mbooleem xulafaa yi ak njabootu lislaam gépp. Bu ngeen déggee nuyoo bi nag ak ñaan yi ñu jiital, am na lu ñu dëgmal, bis boo xamante ne nii ci ndigalam moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa, muy bisu xasida, ëhlu xasida bu Parcelle. Ëhlu xasida nag mooy mboolem dawaayir yi, muy daayira yi ak mboolem murid yi ak taalibe yi ak këru alquran yi, barab yi ñu koy jàngalee te méngoo gox bii ñu nekk muy Parcelle, ñoo tënku ci ëhlu xasida. Bis bi nag bisu kendal lay doon boo xamante ne nii ci tudd Yàlla, fàttaliku ko, ci jàng téereem bi, téereem bu sell bi muy alquranul karim, ak jàng xasaay yi nga xamante ne nii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def ak yi mu ci wax yépp, ak julli ci Yonent bi, ak def ay istixfaar ak mboolem lu baax rek, ñu méngoo ko, dajaloo, defandoo ko ci benn barab. Xamante ne ni mooy jumaay Cheikhul Khadim te nekk fii ci Parcelle ci unité 13, jàkkaarloog hôpital bi, te Serigne Modou Gueye, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér, doon imam bi jiite barab boobu. Foofu la ñuy amale bis bi. Kañ la ñu koy amal nag? Ñu ngi koy amal ci weeru tubaab, le 4 juin 2022 bii, mooy war a tolloog nag 5 wala 4 fan ci diggu tabaski 1443 ci hijriya. Kon nag gannaaw kàddu nuyoo yi ak xamle bis bi, damay yëkkati sama kàddu jox ko Serigne Khadim Gueye mi nga xamante ne Yàlla moo def ñu teg ko ci boppu ëhlu xasida, mu nekk ci bopp liggéey bi fii di sunu jëwriñ, mu yëkkati kàddu yi nga xamante ne nii ëhlu xasida yi war nañ koo jëme ci mboo.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Saliou ci kàddu yi. Gannaaw bi ñu nuyoo mbokk taalibe yi, nuyu mbokki jullit yi, yi ci teg Sëñ Muntaxa, te ñaan saa borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu yéene liggéey Serigne Touba mu defe ko ni mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee jullit yëpp fu ñu mën a ne ci àdduna bi. Di wax ci li jëm ci wàllu bisu xasida Parcelles bi nga xamante ni moom la ñu war a amal le 4 juin incha allah, comme ni ko Serigne Saliou waxee. Gannaaw bi ñu amee ndigalal Sëñ Muntaxa, mu amaat itam ndigalal Sëñ Hamsatu Mbàkke mi nga xamante ni moom la ñu Sëñ Muntaxa booleel ñun waa ahlu xasida fu nu mën a nekk fii ci àdduna bi, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noonu itam lañu ci wàcce boole Hamsatu booleel muy Baye Alioune Diop Muxaddamatul Xidma, moom it mu ñëw fii région de Cap-Vert bi, ñu jiital fii Baye Yirim Aw, mu nekk jëwriñ ji, nekk coordinateur bi, ànd ko Baye Assane Yadd, nga xam ne ñooy taxaw mbooleem ku fi taxawal bisu xasida fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon ñooñu ñu ngi leen ci jiital ci woote bi, te xam ni suñuy baay lañ ci xasida yi, nekkat itam suñuy jëwriñ ci xasida yi, te suñu am sa doxale suñu diggante ak Ak moom mu doxale ci ñoom kilifa yooyu ma tudd, muy Baye Aliou Diop ak Baye Yirim Aw ak Baye Assane Yadd. Noonu itam la ñuy woole mbooleem koo xamante ni bii yaa ngi ci biir ëhlu xasida, ci biir diwaanu ëhlu xasida, muy diwaan bu mag bi nga xamante ni buñ tuddee parcelle rek tudd nañ ñoom jëwriñ sëñ Mbay Wilaan bu nekk ci parcelle unité 1, tudd waa Kanzul Muhtadin Pikine, noonu la ñuy tuddee waa Kër Massar, noonu la ñuy tuddee waa Pikine, noonu la ñuy tuddee itam waa Caaroy, noonu la ñuy tuddee itam waa Apix. Mboolem kuy defal bésu xasida fii ci parcelle, rawatina waa Yoof ak waa Médina, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bésu xasida bi nga xamante ni moom la ñu am le 4 juin. 4 ñu ngi bàyyiloo xel mboolem daayira yi rek, di ci jiital tam Hizbut Tarqiyyah, ndax ñoom ca tàmbali ba ba nëgëni ñu ak ñoom ñoo ko ànd, ak tam waa Ahlul Minan, ñoom itam noonu kasaalika, ak bépp kuréel boo xamante ni da ngay jàng kuréel di ko yëkkati, moo xam nga di ko durus wala nga di ko rajas. Ñu ngi ciy woo bépp jàngkatu xasida daal ci gàttal, kulluhum rek, bàyyiwuñ kenn. Képp ku dégg bu woote bi rek na nga xam ni woote bi moom sa woote. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëfati Serigne Touba. Kon damay jël kàddu gi jébbal ko jëwriñ Serigne Makhtar Boy, su ko defee mu dikkal ñu ci woote bi jëm ci solos ñi nga xamante ne ni bis bi dinañ leen ko parrainé, ak ñi nga xamante ne ni dinañ leen ci delloo ay ñaan muy hommage, ak nag mboolem kilifa yi diine yi ak aada yi nga xam ne bokk nañoo ak ñun taxawaay bi te dëkkook ñun ak kuréel yi ak fu ñu fi mën a nekk. Su ko defee mu dikk ci yaatal woote boobu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Jërëjëf jëwriñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi na ko jëm ci bés bu tedd bi nga xam ne moom lañu fas yéene ànd liggéey ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bés bi nag ñu fas yéene ci ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii ci biir Parcelles Assainies, am ci tànn ci ñaari jëmm yoo xam ne dañoo fas yéene wane seen jëf ak seen liggéey fii ci biir Parcelles Assainies. Ñu ci jiital Cheikh Mouhamadou Gueye bi nga xamee ne moom la Yàlla dogal mu jiite Jumaay 13 bi nga xamee ne fa lañu fas yéene defee bés bi. Kan mooy sëñ Modou Gueye? War nañ ko xamal ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, taxawaayam démb, taxawaayam dem ak tey. Yàlla na fi Yàlla yàggal loolu tam ànd ak wér. Ci loolu yi ñu fas yéene ci wane jëmm joo xam ne barab bii ñu toog xam na ko ci tëni bi mu daan sol bu wàccee jaar fi yëkkati xasida Serigne Touba yi, muy Cheikh Baba Guissé moom Sëñ Abdou Khafour. Nga xam ne war nañ koo wane, xam ndaw ñi xam Cheikh Baba mi lan la ak taxawaayam lan la woon démb ak tey. Yàlla na fi Yàlla yàggal loolu tam ànd ak wér. Ci kaw loolu it am jàmbaar yu laxasaay woon di liggéey lislaam, di liggéey Serigne Touba. Ñooñee nag fa faaw ñu ràññeeku ci soxna Soda Xuma mi nga xam ne moo jiite julli géej gi, xam ne da di jàmbaar. Barki Dembo Njaay gis nañ caabi yi mu jébbal ci université bi, liggéey ko ba mu mat sëkk, ànd ko njabootam ba sëriñ bi defal ko ca lam ko ca defal. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Loolee tamit dañuy ànd ak soxna Ayda Mbàkke mu sëñ Alaaji moom bu maam Ceerno, ñëw fii di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, laxasaay di liggéey lislaam ngir ñu wan leen ndaw ñi ñu xam ñooñu ñooy ñaar, ñu ànd ak ñoom tatagal leen, ànd ak ñoom wane leen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax ku jëf rek moom lañ naan ñu ngi nii jëfal na Sëriñ Tuubaa. Ndaw ñi war a xam ne kii kat lii la fi nekkal ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Seen ko fàttali ko suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi ànd ko ñoom. Buñ si jëlee soxna ay dëbb ñu koy wax meer looy dëkk unité 18, jiite daayira Maam Jaara, doonoon jàmbaar lool, suñu borom def mu jiitu. Ñu si fàttali ko tamit suñu waajur Baye Modou Ndiaye, kenn si ñun, doomam nekk nii di Serigne Saliou Ndiaye, ànd ak ñun ci liggéey bi, suñu borom def mu jiitu ji. Ak kenn koo xam ne tamit jàmbaar la ci liggéey bi, muy sëñ Modou Diop, di rakk ci jëwriñ Ibrahima Diop bi nga xam ne moom moo taxawal fédération bi nga xam ne mooy fédération bi Franco war Maram, rakkam daal di dëggu te nekkoon nag ñun ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu fas yéene di leen ci fàttali. Waaye nag ànd ci suñu jàmbaar yoo xam ne tey jii de fu ñuy wax daayira, fu ñuy wax daara, Fu ñuy wax liggéeyal Serigne Touba, boo nee Sëñ Atou Diagne, ñu xel yëpp maase ne jàmbaar dëgg ngoo. Kooku nag bokk ñun liggéey bi ay ati at di ko ànd ak ñun, moom la Yàlla def moom tamit ñu koy fàttaliku ci bés bi, di ko ci ñaanal, di leen ñaanal Yàlla ci darajay Alxuraan ak xasida yi, yàlla na Yàlla dotti ay yërmande ci seen kaw fañ nekk. Barab bii tamit dañ fay nekk, nekk fekk ay kilifa. Fii ñuy wootee liggéey bi dañ cee ànd ak suñu jàmbaar soxna Maam Jaara moom Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ni saa su nekk xiifuñu maruñu, ndax lépp loo xam ne war na ko suñu diggante ak liggéey bi rek soxna si ñu koy taxaw. Moom tamit ñu ngi koy woo ci liggéey bu baax a baax ak suñu jàmbaar bi nga xamee ne moom moo jàpp suñu loxo yóbbu ñu ba sëñ Sidi Mokhtar moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, moom tamit ñu ngi koy fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Liggéey bii nag dañ cee fas yéene tamit nekk ci gox bi, nekk fa ak suñuy kilifa. Buñ ne kilifa yi nag dañ ciy jiital autorité muy préfet bi, macha Allah, yégal nañ ko ko. Waaye tamit le maire bi nga xamee ne mooy Ababacar Djamil Sané bi nga xam ne moom la Yàlla tabb bu yàggul mu nekk jiite commune Parcelles, yàlla na Yàlla yan bi woyofal ko lool ba fa mu bëgg yóbbu Parcelles suñu borom kàttan ba mu àgg. Moom tamit ñu ngi ko koy fas yéene ànd ak moom liggéey bi nañ ko daan àndale le maire sortant Moussa Sy, taxaw ci taxawaay yu am solo bi nga xam ne moom la daan, moom tamit ñu ngi koy yëgal bés bi. Bés bi nag bésub jàng Alxuraan, jàngu xasida, bésub ñaan Yàlla la. Li ñuy ñaan nag saa su ne ñu koy wax at bu jot mooy benn bëgg ak benn mbébét lañ ci am, Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool. Di fàttali bu baax a baax suñu jàmbaar yi nga xam ne at bu jot ñu ànd ko ak moom, muy soxna Jaara moom Sëñ Mountakha, nga xam ne liggéey bii wax dëgg Yàlla bañ ko sumbee ba léegi at bu jot mu ñëw ronu baas bi ànd ko ñun te jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak liggéey Sëriñ Tuubaa rek.
Bi muy jumaa ji nga xam ne néegu suñu borom la di ko àndandoo. Kon nag woote baa ngoog, le 4 juin la, di tolloog 4 wala 5 fan ci diggiw tabaski. Kon nag kuy ñëw nga sellal sa yéene, rafetal sa pësséef. Kon ñu déglu xasida yi nga xamante ne nii sëriñ moo ko wax jëme ko ci mbindam ne mooy ay kara.
لي بالأفياد اللهم كراماتي خط يدي في خدمة المؤيد وكان